Mbokk internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun. Dalee nag jàmm ci li gën a fës tey ci xibaar yi. Ñu koy door ak lu soxal mairie bu Dalifort. Benn weer gannaaw bi nag ki nga xam ni moom moo ko jiite woon di Idrissa Diallo mi bokkoon ci Parti socialiste daal di dëddoo àdduna, conseil municipal ba fal nañu rek maire bu bees muy Mamadou Mbeng, ñu gën koo xam nag ci turu Baye Diop, mu bokk ba tey rek ci Alliance pour la République di APR. Mu mel ni kon jamono ji majorité bi rek ñoom ñoo teg loxo foofee ca Dalifort. Juróom benn candidat nag ñoom ñoo doon jongante ci tour yu njëkk yi. Mu bokk ci Thierno Fall, bokk ci Taxawu Sénégal, Astou Traoré nekkoon premier adjoint au maire, Cheikh Diop nekkoon itam deuxième adjoint au maire, Aliou Sy bokk ci ACT bu Abdoul Mbaye, Mamadou Mbeng ak ki nga xam ne nag moo di Abdou Diouf, ñu gën koo xam ci Baye Fall. Vote bi nag nee nañu rek amal nañu ko ci ni mu gën a rafetee. Mamadou Mbeng nag ak Thierno Fall ñoom ñoo mujjee dem rek ci ñaareelu tour yi. Ci noonu lak la Mamadou Mbeng daal di jëlee raw gàddu gi, mu nekk kon jamono ji maire bu Dalifort. Ñu woyal ak ki fi nekkoon jëwriñ bi gàlloo njàng mu kawe mi di Mary Teuw Niane. Moom nag àdduna ci coowal ñetteelu ko mandat bu Macky Sall. Mu xam le ni rek mbir moomu ci constitution bi la daal di aju, te nag moom daa gëm ni réew mi rek am na ay banqaas yoo xam ni ñoom ñoo tënku ci yoon. Ci loolu nag mu ne constitution bi li mu wax rek dafa leer, te mooy rek kenn mënul amal rek lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo, te conseil constitutionnel nag moom moo fi nekk ngir càmbar loolu le. Waaye nag bu ñu demoon ba dem ci rek ba gis ni conseil constitutionnel daa daal di ànd ci ñetteelu ko mandat, boobaa askan wi rek mooy jëlal boppam rek taxawaay bi nga xam ni moom moo ci war. Waaye moom Mary Teuw Niane xamle na ba tey rek ni ñetteelu ko mandat bi mënul jur li nga xam ni moo di crise politique fii ci réew mi. Ñu woyal àddu ci wàllu guerre fii ci Sénégal di corruption. Indice de perception de la corruption nag def na xayma ci tolluwaayu guerre fii ci àdduna bi yépp. Mu mel ni nag réew yu bari amul rek ab soppeeku si lu ñeel rek lu ni mel, maanaam rek lu ñeel xeex bi ñuy xeex guerre jariñu fa dara. Waaye nag am na yeneen i réew yoo xam ni rek ñoom ñoo ngi ciy génn. Réewum Sénégal nag 2016 ba tey fa mu nekkoon rek la nekk, te mooy rek score bu toll ci 45 sur 100. Ba tey kon moo ngi ci zone rouge bi, gannaaw yokkute bi nga xam ni nag moom la ñu nemmeeku ci lu ñeel ger fii ci réew mi, ndax ca atub 2012 ñoo ngi woon rek ci 36 sur 100, 2013 ñu amoon 41 sur 100, 2014 ñu amoon 43 sur 100, 44 sur 100 nag la ñu amoon ca atub 2015. Loolu nag day wane ni rek xeex bi ñuy xeex li nga xam ni moo di ger farataaluñu ko rek fii ci réew mi, waaye itam yorin bu bon bi nga xam ni moom la suñu njiit yi di yore suñu réew mi. Ñu dem ca aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Foofee nag dañoo rek am mbébétu ubbi fa ab l'école civilo militaire boo xam ni day jàngale métier aviation ca base aérienne bu Thiès. Njiit la di Doudou Ka moo ko xamle ca nag ndaje bo ba nga xam ni moom moo fa amoon, te mu ñeel rek nees def ba jox indemnité ñi nga xam ni nag AIBD da leen a andil ay jafe-jafe. Lu ëpp nag 100 million ci kopparu CFA la ñu jagleel lu toll ci 30 mbootaayu jigéen ngir rek seen dimbal ci Covid 19 bi. Koppar googu nag nee nañu Centre d'études et de coopération internationale rek moo leen ko jox, jaarale ko ci projet wam bii di projet Voix et leadership des femmes au Sénégal, nga xam ni nag tax na rek ba lu toll ci 37 OSCF daal di am rek ndimbal bu jóge ci ñoom. Ñu dem ca diwaanu Kaolack. Foofee nag préfet département ba fa xamle na ni rek suba ci gaawu bi day rek tëj marché central bu Kaolack. Moom Ahmed Tidiane Thiaw nee na rek encombrement bi am rek ci marché bi di maanaam xataay ba moo tax rek mu daal di koy tëj. Ba tey itam set setal bu mag dinañu ko fa amal. Loolee nag day dugg rek ci xeex bi nga xam ni moom la ñuy xeex mbasum Covid 19 bi, nga xam ni nee nañu li koy lawal te nag di ko yombal bokk na ci rek salte ak dajaloo ci barab yi nga xam ni mbooloo bu bari rek moom moo fay dajee. Ci loolu sax mu xam le ni bu weesoo samedi bi, dimanche bu jot rek jël na dogal daal di tëj marché boobu ngir rek nettoyer ko. Dogal boobu nag nee na rek dimanche 7 fan ci weeru février ñu jëm rek la ñu koy tàmbali, te nee na nag dogal boobu bu wàññee lawaayu ko Covid bi baax na, lu ko mooy nag dina yaatal dogal boobu ci yeneen barab yi nga xam ni ay nit rek dafay dajaloo. Nee na sax dàqul ba andi ay coppite ci waxtu yi nga xam ni moom la ñuy ubbi ak di tëj marché yi. Ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru la ñuy jubali. Foofee nag ca pavillon A ba fa lakk-lakk moo fa am tey jii si àjjuma ji. Loolee nag nee nañu rek moo ngi xew gannaaw jàmmarloo bi nga xam ni moo am ci diggante ndongo yu faculté des sciences et techniques ak way takk der yi. Ci noonu nag lacrymogène yi nga xam ni way takk der yi ñoo ngi ko doon sànni moom moo dem rek ba àgg ca pavillon A, ba tax nag chambre yi di 372, 373, 374 ak 375 daal di ciy laale. Alxayri yi jib na Dieynaba Seydou Ba nekk présentatrice émission yu si mel ni rek Yeewu Leen, Libidor ak Sama Kër ca TFM. Moom nag am na borom kër. Démb nag ci alxames bi la ñu ko doon maye foofee ca Parcelles Assainies, waaye nag mbas mi tax na rek ñu daal di koy def ci ni mu gën a simple. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi ñu jotee rek ca Dakar Post, seen benn.
Waaye boo xam ni moo nga fekk baax ca Côte d'Ivoire te yëngatu nag ci mbirum immobilier, moom moo ko daal di takk soxna. Ba tax na nag rédaction bu Sénégal 5 ak bu 5 TV ci sama kàddu ñoo ngi koy wax rek heureux ménage. Kon mbokk internet yi, fii laa yem ak yéen tey, ma jox leen dig daje ëllëg insha Allah. Waaye laata boobu nag, da leen woyal di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës suñu cloche de notification bi ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.